Pétition, lan moo waral pétition bi ñu def ci Californie? Kan moo jiite boobu pétition? Ak lu waral pétition bi, ak pétition bi ci lu muy wax, ak yow lu la ci?
Non, man suma yoon nekku ci, man dara nekkalul ma ci. Mais xam nga, man defaloon neen ma pétition. Xam nga fii ba 1000 at yow doo ko signé.
Mukk.
Te it doo ci advocate, maanaam doo nekk sa life naan dem leen signé.
Déedéet.
Xam nga lu tax? Sa nit la. Pétition am jot la rek. Gis nga, bu fekkoon ne kuñ bindal pétition nga yàqule, konoon Donald Trump du nekkaat président wu Amérique. Konoon Ousmane Sonko du nekk premier ministre bu Sénégal. Te képp ku am pexe du def pétition. Yow da nga gëm ne kii lii lay def. Victime yam ko def ñu porter plainte moo ëpp doole pétition bu million personne signé. Victime yam ko def ñooñu neen porter plainte. Ñi war a pétition jàpp ci pétition bi, jàpp ci plainte bi, pousse ko mu dem. Ba pare nga gis tey ku mel ni Kalbun Sall, xaj bu bon bi, jeegu poissy bi, kooku defal ko pétition moom ngay yokk, mais pétition mënalut ko dara te du mën ci moom dara. Su mënee ci moom dara, daf koy traumatiser mentalement, fa la yem. Mais à part mentalement, gisuma lu pétition. Xanaa moom xamut li mu war a def, waaye su xamee li mu war a def, man Cheikh Ahmed Cissé, bañ ma defalee pétition ci laa am kay. Man jël suma ñaari avocat toog di xool ñama pétition, seen pétition mënul dara ci man. Te ba tey maa ngi toog Amérique, te ba tey maa ngi naan mënuñ ci man dara. Kon wax ji du pétition. Li ma leen di digal ñoom ñi bëgg gàcce Kaliphone ak daanoom ak toroxam du pétition. Adja Thiaré musul nekk vierge, denn vierge la ci rapport médical bu Sénégal, te luñ tappale la, luñ lijjanti la. Ca ña ko lijjanti, Doro Gueye ca la bokk. Neen fexe am vraie version docteur boobu. Adja Thiaré ci boppam mu ngi France, na ko femme yi def mu porter plainte, daf ko dóoroon, daf ko agressé. Loolu mooy vrai dossier pour daane ko mu gaaw, mais pas pétition. Buñ tardel seen bopp ci pétition. Ñi war a pétition nen def bu taalee live ñu dem signaler live bi, bloqué ko, moo gën a gaaw pétition bi. Nekkul damaa ñëw fii di jàppale Kalbun Sall, duma ko jàppale de, damaa bëgg yoon bu gaaw. Ma di leen wan yoon bu gaaw, ma di leen wax yoon bu gaaw. Kalbun méritowul plainte, méritowul. Of course, always yes. Never ask about that, baby. Dama ne dama bëgg ñu déglu bu baax li may wax. Pétition bi man dama ko disregard, ànduma ci, d'accorduma ci, d'accorduma ci. Ça ne veut pas dire que dama koy jàppale. Duma ko mës a jàppale. Dama leen di wan yoon bi gën a gaaw. Li gën a gaaw mooy Adja Thiaré ngi France, tentative de viol la, médical ba ñu génnee ay tappale la, du lu dëgg. Dossier boobu war nañ koo mën a yee, te France viol ba 10 ans duñ ko fowee. Foofooy dossier bi gën a nooy.
Yaayi Adja Thiaré ngay dund, patriote la. Adja Thiaré ngi France, mu ngi ci lobby yu mag yi. Foofu moo gaaw, muy benn dossier. Ñaareel ba, bu leen fàtte ne passeport diplomate la duggee France. Nguuru Sénégal, saa yu leen neexee mën nañoo woowaat seen diplomate. Balaa patriote di yuuxu ci internet bi, neen dem ndànk woowaat ko mu ñëw. Beneen bi, Ngañ Siri ku innocent la. Ngañ Siri ku innocent la, deful dara, waxul dara, ñu jaay ko doole, noot ko, tëj ko kaso. Loolu justice dina def liggéeyam.
Ngañ Siri kooku mooy kan moom?
Ngañ Siri Fall la sant, benn jigéen la bu dëkk Sénégal, defut kenn dara. Kalbun Sàll taf photoom ci internet bi, di ko traumatiser, di ko xas, di saaga, taf yaayam ci internet bi.
Balaa ngaa xuus, sa xam-xam ñëpp nangul la ko, ñu sa njàng ñëpp nangul la ko. Ci suñu benn live nga mus na expliquer ab yonent bu wàccoon, Yàlla ne ko woon na dem xool, xaw ma noo ko expliquer tey, mu dem gis xaj, am njortu ni moo gën xaj bi, mais jotul wax ni moo ko gën, genre kii yooyu noonu la. Tey nga bëgg a jël benn mbindeef, un frère, bu may wax un frère ci Aadama ak Awa la, un frère ci jullit, nga bëgg koo dippee baat bii nii muy kalbun.
Dama la ci tontu te continuer li ma doon wax. Xaj jikko la, ku am jikko xaj mën nañ la wooyee xaj. Mbaam jikko la, ku am jikko mbaam ñu wooyee la mbaam. Jikko xaj la yor, ñu tuddee ko Kalbun Sall. Ca la ma doon wax. Beneen dossier bi mooy Ngañ Siri mi mu taf taf yaayam. Mina Suju kooku dee fooyee mbës rek, mu naan ko mbës da nga ñaaw, kii dem mite.
Non, bu ko mite day ruube.
Da koy ruube rek. Ngañ Siri boobu am na dossier contre moom. Kooku na ñëw porte plainte, dafa taf yaayam, taf ko, taf doomam, kooku defu ko dara te yaayam dafa gaañu. Fuuta Njaay Tampi mi ngi nii di dund, amut lu ko Kali deful, musul taf Kali, musul wax ci moom lu bon. Loolu ñetti dossier la. Amina Poté mi mu taf yaayam te Poté waxu ko, defu ko, loolu ñeenti dossier la, ñépp jigéen leen. Adja Thiaré, tentative de viol ak dóor. Ngañ Siri taf ko, taf doomam, taf yaayam. Amina Poté mu taf yaayam, indi ay nit ñu di ko saaga te dafa biiroon ba am doom, loolu traumatisé ko. Beneen bi mooy Fouta Tampi. Ñeenti dossier yi bu jaaree ci justice, jaar ci ministère affaires étrangères, jóge foofu jaarale ko, ñépp jàpp ci xeex, loolu moo ëpp doole pétition. Beneen bi ci des, maa ngi koy déglu mu ne moom reyul kii, defut lii, defut nangam. Abuse ak bully nit ci réseaux sociaux moo gën a bon dóor nit.
Moo gën a bon dóor nit, mook agressé ñoo yem, parce que agressé physiquement la, wax nit ci internet da koy traumatiser ci xel. Mais gis nga Français yii bëgguñu nguuru Sonko, ànduñoo nguuru Sonko. Bu ngeen ko naree def mbiru patriote ne moom ngeen di xeex, dafay gën a dëgër, ndax li Français yi bëgg Sénégal, Sonko mayut leen ko. Kuy saaga Sonko moo leen arrangé. Te depuis nguur gi toog ba tey, ñu ngi jéem a fexe nu ñu gàllankooree nguur gi. Musuñ leen a jàppale ci dara, nguur gi joxuñ leen bopp. Kon su ngeen ñëwee, yéen patriote yi, jàpp leen nangam, yéen a ngi dëgëral nit ki. Xam nga, man dama mën a xeex, man xam nu ñuy xeexee. Ëppuma kenn xel de, ëppuma kenn xam-xam de, waaye su ngeen ko defee politique, ngeen farak Sonko ak Pastef, moom mu farak Macky Sall, mooy doon vainqueur bi. Génne leen ci mbiru patriote. Lii may wax maa ko dégg, nit di woote patriote yi, nit di wax naan moon. Génne leen ci politique. Bu ci politique duggee, asile la ci amee, donte ne moo ko def. Gis nga, man nekkuma ci yi ngeen ne de neexalante fii bu bugg nit ñi naan non, sëñ bi la ñuy topp. Dama leen di wax li nga xam ne su ngeen ko dégloo mooy doon dëgg. Pétition bi ci boppam du politique, waaye den koo bëgg a politiser. Liir naa lañ def ci pétition bi, liir naa ko A ba Z, gis naa ko.
Chimère.
Waaye den koo bëgg a politique, moom mu ciy wéeru ci politique. Loolu laa leen di digal ne bu leen ko politiser. Te gis nga ñi nekk ci pétition bi yépp, ñi signé gum, xam nga mat na 5000 personnes. Amul kenn kuy taal live 1000 personnes di la boole te coupé wuñ sa live. Mbiru réseaux sociaux, neen ko yemale réseaux sociaux. Guerre bi mun na dem ci réseau yi. Léegi ñu ne dem na 19 000 signature, 19 000 personnes yooyu, su fekkee ne dañuy bloc signaler bépp kontam, du am fu mu waxee. Looloo gën a gaaw, looloo gën a gaaw pétition. Gis nga, xeex dangay xam kan nga war a xeexal, nan nga war a xeexeek moom, fan ngay jaar, ñaata temps la xeex bi di def, lan moo la mën a yàqal, lu la mënta yàqal. Boo ko xamee nga door a dem. Ba pare yéen a ngi ci live yi di joxe trop de information. Man ña ma doon xeex, soo gisee mënuñ maa xeex, information ya ma am pour fayu ñoo ma ko wax. Seen live laa daan toog rek, su may dem woo suma benn taalibe na ko enregistré, bu ma paree seetaan. Ki ngeen di xeex dafa am mbokk, dafa am ñu ko bëgg, am ñu koy bàyyil xel, am ñu koy yedd, am ñu koy conseillé. Su ngeen toogee ci live di wax la ngeen war a def, loolu du xeex, loolu théâtre la. Nit doo ko bëgg a door toog naan ko bu subaa dama lay mbéj, suma loxo droite bi laa lay mbéjee, day nëbbu lex bi wala mu bañ a génn. Yéen a ngi toog ci live yi di joxe trop de information. Te dégg naa ci seen live yi loo xam ne man Cheikh Ahmed bu ma ko yónnee woon ñaari vocal du ngeen ko mënal dara. Kon détail yu bari yi ci live yi jaru ko, politicien mbir mi jarul ko. Te na leen leer na saa yu ngeen yéegee di ko saaga, moom am na victoire. Man ñi ma doon defal pétition ñoo tegoon suma vidéo yaramu neen di ma reetaan. That's bullying, den ma bully. Léegi ci tubaab, how can the bullier be the victim? Ki lay def lu metti mun ta wax ne yaa ko tooñ. Yow munoo wax ne nit ki dafa am ay victime, da nga ko bëgg a, da nga ko war a dimbale ba pare ngay def loo xam ne yaa ngi koy may moom ëllëg bu ko yóbboo ñu ne yaa ko tooñ. Bu leen doxee noonu. Man li may wax nag, man set bugguma ñu bari comprendre.
Parce que man su ma wax, man noonu laay waxee. Man li ngeen ne laa newul. Man faruma fenn, nekkuma ci kenn, ci suma bopp laa ne. Mais dama bëgg ngeen dégloo ma xel. Dama bëgg ngeen dégloo ma xel. Fi ngeen di dépasser seen énergie te du baax, mun ngeen koo yóbbu fu mu baaxee. Lijjanti leen Adja Thiaré, mu ngi ci dëkk bi di dund, lijjanti leen ko, def loo leen ko plainte. Wax naa leen ne médical bi ñu yóbbu woon justice, dañ ko fabriqué. Adja Thiaré rek bu porté woon plainte, loolu dossier mu ngi noonu, te da koo dóor, da koo gaañ. Fouta Ndiaye Tampi mii di jaay géej gi, du ngeen ko dem dimbale mu jël avocat porté ko plainte? Du ngeen jàpp ci dossier Ngagne Siré, justice pour Ngagne Siré, politique bi yëpp ñu jaaree ko foofu, foofu am doole di. Man foofu laay waxee. Dama gis ngeen di dépasser énergie bu dul jëriñ. Dama bëgg ngeen dépasser seen énergie fu mu amee njëriñ, te ngeen wàññi toog ci live yi di joxe trop de information. Information bu bari ci internet ngay xeex nit, wan ko ko, da koy dimbale. Xam naa li ma leen di wax. Man dama régler suma bopp ci nu ma nit ñi di xeexee internet. Dama ko jël, manipuler ko, defar ko ba mu baax. Man ñi ma ko may ñoo toog ci internet bi di wax. Ma xam yoon bi, xam ne moom xelam maa ngi ci tuun gi, waaye am na ñu ko bëgg te am xel. Loolu laay wax. Man fi may waxee, dama bëgg ngeen dégg ko. Dama bëgg ngeen déglu fi may waxee. Mënoon naa ñëw, sénégalais sentiment lay demee, ma ñëw rek naxante yéen, waaw, ne leen ko nangam, nekk fi def vidéo, signé leen. Après 5 mois, après 5 mois, moom day am ndam te làmmiñ bi dafa rëy. Gabriel Kane mu ngi France actuellement, tegoon na fi ay audio, am na doole France, day wax ak procureur de la République bu France, jokku leen ko, mu wax leen ay idée. Nga gis ne xeex bi, gis nga lii, bu ngeen amee stratégie bu baax, mënul yegg 4 mois te buntu amul. Mais nii ma gisee ngeen di doxalee, du ko wàññi dara. Dara la ko dul wàññi. Parce que la preuve, yéen ñëpp signé ngeen, mat ngeen 19 000 personnes, signé ngeen ba pare. Waa léegi li ngeen signé noonu, fan la jëm? Kan moo koy escorter? Yan preuve yu palpable lay àndal? Ku jiite loolu? Xam nga nit ñi dañoo xëy rek gis pétition, nit ñi di signé. Ga yéen ñëpp signé ngeen, 19 000 personnes, ñu bari dañoo dem rek signé toog, xamuñ sax lu xew. Waaye ginnaaw bu ngeen signé, fan ngeen jëm? Maa ngi toog di wax, ngeen naan non, yow bul wax, noppil, yaa ngi yàq. Man li ma leen di wax mooy liy jëriñ. Fi ngeen war a jàpp du foofu. Préfecture Paris yóbbu fa pétition 1 million personnes, taxul ñu jël nit ki génnee ko, taxul ñu jàpp nit ki tëj ko. Kii dafa am dossier yu gën a gàtt yooyu, yu gën a gaaw yooyu. Kon man li ma la mën a tontu mbës, pétition bi man bokkuma ci, man bokkuma ci, man signé wuma ko, te duma wax kenn demal signé ko. Ñi ko def, respectel naa leen seen droit. Ñi ko signé, respectel naa leen seen choix. Àdduna ku ne da nga am choix. Man signé wuma loolu, am naa ci droit.
Suma taalibe duma leen wax ñu signé, du am naa ci droit. Duma propagande ne dem leen signé, am naa ci droit. Waa falaa yem nag. Ña signé, aw ma wax ci ñoom. Ña ko def, aw ma wax ci ñoom. Suma xalaat man mooy am na lu gën a importance pétition bi, neen def loolu. Léegi nag yow mi xalaat pétition ak man mi xalaat lii, après ñu xool xalaat bi gën a baax. Man Cheikh Ahmed Cissé, li ma naqari ci moom maa koy faj à ma façon. Soxlawuma kenn, woowuma kenn, waxuma kenn kaay dimbali ma, bugguma ndimbalu kenn. Maa koy régler te wax naa ko la ma koy wax démb te dina ko gis. Loolu maak moom la, maa koy régleel suma bopp man à ma façon man. Waaye tey 1000 personnes rek mu taal live, 1000 personnes yëpp dem signaler, 1000 signal ci benn 5 minutes ñu dagg live. Kenn ku ci nekk dem signaler compte bi, bloqué ko. Bu TikTok yàggee dina jëflante ak moom parce que 1000 personnes ku ñu signaler nga dem. Léegi nag énergie ba ngay def fële, boo ko ci mënee def boobu def ko ci, waaye du loolu mooy mbir mi. Dama bëgg wax ji gudd gàtt, ñu xam ne pétition yëngalul kenn. Loolu laa bëgg ñu xam.
Man de plus en plus ma lay déglu ci lu jëm ci pétition bi, dafay mel ni damay gën a réer ci pétition bi. Li waral pétition bi, lan la def moom ba ñu war a def pétition bi, ak pétition bi lan la bind ni loolu lañ ci jublu, maanaam loolu moom mooy loolu mooy kii ba càppaandaw ba ca lan lañ bëgg a yegg.
Ok, xam nga ñoom, xaaral ma wan la fii. Contre le harcèlement la en ligne ci vie privée yi ñuy dugg ci nit ñi sur TikTok. Loolu moo waral pétition bi. Maa ngi jàkkaarloo ak moom. Ok, léegi ñu ne ñoom ñu defar lii, dañuy dénoncer fermement acte harcèlement ci en ligne ci victime bu mel ni Ndeye Daba Fall et sa sœur Ngagne Siri Fall. Ki def loolu, benn individuel bu ñuy identifier ci Kalidou Babali Sall la tudd. Lii mooy pétition. Léegi xam nga lii nit moo ko bind. Ay nit signé ko. Pour mu am effet, fan la war a mën a amee effet? Du ci kanamu justice? Waaw, bu ñu demee ci kanamu justice, du dañuy àtte teg ko ci preuve? Waa Ndeye Daba Fall moom taf na yaay Kaliphone wala tafut yaay Kaliphone?
Ndeye Daba Fall mooy kan moom?
Moom leen bind ci pétition bi.
Ah, xaw ma ba xam taf na.
Taf na yaay Kaliphone, taf na Kaliphone, saaga na Kaliphone, Kaliphone saaga ko. Loolu guerre la.
Waa léegi kon kooku lu muy toppee Kaliphone?
Xar maa ngi ñëw rek. Non, kooku toppul ko, ñibbi ci pétition bi laa nekk.
Ci pétition bi, ok.
Ci pétition bi, maanaam Kaliphone saaga na Ndeye Daba Fall, man gis naa ko. Ndeye Daba Fall saaga na Kaliphone, man gis naa ko. Ku njëkk a saaga, ku njëkk a def, waaye ñoom ñaar ñëpp defante neen, kon fayu am na. Ok, kon foofu amul problème. Léegi Ngagne Siri Fall moom am na kaa si Kalidou Babali, parce que Ngagne Siri tudd Kalidou Babali, waxu ko, amul droit taf photom. Bu kooku defoon pétition bi, moo ëpp doole ni ki ñu boole ci Ndeye Daba Fall. Maanaam ci pétition bi ci boppam, man lii d'accorduma ci. Ndeye Daba na ci génn, Ngagne Siri ci boppam laaj victime am, parce que Ngagne Siri xamul Kaliphone, buggul Kaliphone, seetaanul Kaliphone, waxul Kaliphone dara, tudd ko, amul droit taf ko. Mais Rox dafa taf Kaliphone, Rox dafa taf yaay Kaliphone lay fam, comme ni Kaliphone tafee yaay Rox. Ñaar yëpp jaaduwul. Waa léegi nga ne ma ne la fan la ci loi war ak su loi di wax lu muy wax?
Waaw, loi de buñ ko nee waxal looy lan la war a wax moom.
Man li may wax, man dama fi nekkul pour Masamba ak Mademba. Man bëgguma Kaliphone, bëggaluma ko jàmm. Lu koy may jàmm duma ci dugg. Lii da ngay signé ba nit ñi dem justice jël sànni, parce que man maa dem laay fu Kaliphone Sall gis mu taf Doomi Rox jëkk papi xale yi mu ngi fi, na ko dem plainte sumay doom, foofu dina baax. Mais Rox bu porté plainte du dem, parce que moom taf na yaay Kaliphone Penda Sall, maa ko gis keroog ba mu ko tafee, may naa ko fleur. Waaw, parce que dama kontaan.
Yaayam ba ci àllaaxira rek, sëñ bi.
Lépp luy naqari Kaliphone mooy suma mbégte man. Papi xale bi allemand la, tubaab la, na porte plainte Kaliphone, du yàgg. Ay xale leen, innocent leen, mu ngi France. Allemand yi caaxaanuñ ci seen doom, mais du Rox moo ko mën a def, parce que dafa taf Kaliphone, dafa taf yaayam. Munu su fekkoon ne ba mu ko tafee tafu ko, xam nga man musuma taf yaay Kaliphone. Man mën naa ko plainte, mais man damaa am lu gën a gaaw plainte, ci loolu laay ne. Man plainte ma dew ma, man du ma yóbbu kenn plainte. Su mbir mi taxawoon, maa moom suma bopp, man Rox laa faral, mooy suma doom, bugguma ñu perte temps. Papi xale yi allemand la, tubaab la, ay doomam kenn amul droit taf leen internet. Na ko porte plainte ci lu tax nga taf sumay doom, mais du Rox moo mën a porte plainte. Du Rox moo mën a porte plainte, parce que dafa den tafante. Kii dafa am compte di xas di saaga, kii am compte di xas di saaga, ku ne di saaga sa morom, di sosal sa morom, di duulal sa morom. Guerre bi saf, man ma faral fa ma neex, man di mayee fleur. Foofu mënoo ma plainte. Kon ñi defar pétition bi nin ci génnee Ndeye Daba Fall ba mu set pour mu valable, mais buñ ci boolee Ndeye Daba Fall bi amatul xorom. Ñoom ñaar a tafante, ñun ñëpp ñu ngi toog di seetaan. Léegi tubaab ba bàyyi suma bàyyi Loka ak bàyyi Gibson am na droit plainte Kaliphone parce que ay doomam leen. Xamul Kaliphone, tuddut leen, xale yi innocent leen, amul droit taf leen internet. Kooku bu plainte dafay jàll, parce que Rox musul taf doomu Kaliphone. Ah, astafurlah, bu amee gisuma ko, fekkeewuma ko, musuma ko gis. Ngañ Siri xamul Kaliphone, Kali amul droit taf ko, amul droit taf yaayam. Ñooñu neen plainte, mais Ndeye Daba Fall bi ñu dugal ci pétition bi mayut pétition bi doole ci kanamu justice, ci kanamu justice, parce que foofu Fall amu fa, Sall amu fa, dëgg moo fa am. Neen ko ci génnee pour mu valable, bàyyi fa Ngañ Siri, ñu xeexal Ngañ Siri. Yes, man looloy suma gëm-gëm. Te li ma lay wax nii, waxuma ku am sa émotion de di bëgg nit wala di bañ nit de. Ku xam luwaa, am xel, soo ma dégloo di nga ne kii la mu wax nii dara mënu koo dindi. Moo tax man lii du suma concentration, parce que lii ba du wax naa la ko tey. Neen fexe ginnaaw lii ñu xam fan lay mujj. Waxuma Kali du mujj fenn de. Pétition bi du am jeexital, amul njëriñ. Man Cheikh Ahmed Cissé, billaahi wallaahi tallaahi, li ma pétition jëriñ, su ma sañoon tey ñu defal ma beneen. Barke Cheikhu Tidiane Chérif radiyallahu anhu, barke Cheikh Omar Touré mi ma yaakaar, su ma sañoon tey ñu defal ma beneen pétition ndax lim ma jëriñ dama ko xam man. Man suma pétition maa ko may doole. Yaa ngi fàttale ko audio ba ma ca defoon te naan neen ko def footballu ngumba kiiwu ngaana di dof doflu. Aada moo jël taf moom Kaliphone mu taf dem leen signé. Doole jooju laa ca bëggoon man te am naa ko ci. Donald Trump mi mu ngi pétition bu 3 millions personnes signé te ñëpp américain leen biir Amérique. Daf leen fa romb jéggi ndànk dem pour élection gagné nekkaat président.
Man moom, ku ma defal pétition, ma teg ko suma fii ne nante yi kaay leen signé. Man laa wax, man ku ko def ma ne la kaay signé. Amul njëriñ. Léegi papi doomi Roxy bu porté plainte, nga fag de loolu du jàll. Xamuloo lu waa, mais tubaab bu toog yoonam nekku ci, ñu taf ay doomam ci internet.
Mais bu li ñuy wax naan ay du yem ci bopp borom, bu boobaa bu defee loolu aussi, Kaliphone bu répliquer, est-ce que du topp Rox tamit?
Non, su boobaa moom su toppee Rox du mujj fenn, mënalu Rox dara.
Ndax dañoo laale.
Dañoo xeex.
Dañoo def.
Waaye pap bi mun na porter plainte te day jàll, parce que ay doomam leen, ay xale lañu, kenn amul droit taf xale.
Waa léegi nag sëñ bi nag, léegi lii nii yëpp nga yaakaar ne du ñëpp fautif nag tamit.
Non, lii yëpp nga am ko ci nit ba pare, romb fi lii yëpp di dem di ko defal pétition. Yow kii délem yaa ngi nii toog. Délem yaa ngi nii nga jàkkaarloog ñoom. Yaa ngi jàkkaarloo ay délem, nga romb fa yëpp ne da ngay dem defi pétition. Amul njëriñ. Xam nga bi gën a garaaw lu ñu war a mën a jàppee Kaliphone, te moom moo ko wax, maa ngi ak vidéo bi. Mu ne moom ba mu demee France dafa jël papier jàmbur doon ko liggéey. Yéen a ngi déglu loolu, seetaan loolu, loolu muy preuve bu leer nañ.
Waaw, mais loolu ci Europe moom, loolu ñi koy def bëri na de.
Non, waxuma bëri naag bëriwut, mais
Mais moom moo reconnaître.
Moo ko reconnaître boppam, wax ko ci live bi moom.
Mais tamit est-ce que pétition bi, sëñ bi, yaakaaroo bu subaa, ginnaaw suba, fii ak une semaine, fii ak weer, mu tëjj fi yeneeni pétition tamit?
Non, su boobaa du problème. Sénégalais day xewal rek, sénégalais day xewal. Pétition du problème.
Ndax bu dee ci jëf la, ci def, ci taf, ci saaga, ci pétition yi na mën naa bari de.
Non, tey xam nga moom laa wax démb suma benn communiqué, ma ne suñu waxantee dëgg, toog rek coppati kenn nga ne danga koy defal pétition parce que taf na nit ku dee, jaaduwul, parce que tafante bi commencé wul tey, te su xaj bu bon bi dee woon nit ñi tafante. Man li ma doon d'accord mooy ñu ne désormais, à partir de maintenant, ku fi tafate nit ku dee, ñun sénégalais ñooy dajaloo désabonné ci yow, tëj sa live. Mais balaa Kaliphone di taf, am na ñeneen ñu doon taf. Te yaay Kaliphone ñu ngi koy taf, papaam ñu ngi koy taf, kon tafante la. Xam nga man su fekkoon ne Kaliphone am na noon, man gëm naa ne may noonam. Mais nit boo koy xeex te bëgg a am ndam ci moom, danga koy xeex ci dëgg. Boo ko xeexul ci dëgg rek, Yàlla faral ko. Nit boo ko waree xeex, dangay jàpp ci dëgg nga xeex ko foofu, ndax inna Allaha la yahdi al qawma zalimina. Mais nit boo ko fenalee, sosal ko rek, mënoo ko xeex.
Waa balaa xeex ci dëgg boobu, est-ce que waruñu woon mën a éviter xeex bi yëpp ba lii yëpp di am?
Non, xeex su Xeex su ñëwee ñëw la rek, mais dañoo toog rek ne Kaliphone la ñuy plainte kii parce que lan dafay, xam nga man du ma taf yaay kenn ku dee.
Tafante ndey, tafante baay.
Man musuma koo def te duma ko def, mais dafa commencé wul ci taf bii mu taf. Man taf neen suma yaay. Léegi suma yaay moom du jigéen.
Wala moom deewul? Bi ko Kaliphone tafee, Adamo taf ko, ndax dañ waxoon ne dañuy plainte? Non, parce que Cheikh Ahmed Cissé la. Kaliphone bi muy taf yaayu Malick Naar ak Amina Poté, fan la sénégalais nekkoon? Taf bi commencé wul tey. Kon lan mooy problème bi ba ñu toog rek ne dañuy def pétition parce que dafa taf yaayi nit ku dee? Man d'accorduma, d'accorduma. Yaay yaay la, dafa foor, kenn warul taf. Man ànduma ci te duma ko def. Man maa moom suma bopp. Nit du musa ñëw gis ma taf yaay nit di ko saaga, duma ko def. Mën naa xeex ak yow ba bëgg a dee, wax la lu ne, mais duma la ko def. Parce que dama wax ma ne képp ku am argument booy xeex ak nit, soxlawuloo sulli bàmmeel nag naan règle ak naan nangam taan sa ndey. Waxal, man damay ñëw wax ak yow, wax la ay bal nga di ko dégg. Man saa yu ma la bëggee merloo, mën naa laa merloo te duma saaga sa ndey. Waaye léegi lan moo tax ñu toog rek Kaliphone taf yaay rek ñu ne ko noo den lay plainte, den lay kii? Xanaa moom tafuñ yaayam? Pour man de, bi ko Kaliphone defee mu ëpp leen war a toog moralement, parce que nag mbës kenn du fi yaay kenn, kenn du fi bàyyi kenn, kenn moomut kenn, kenn yorul dépassé kenn. TikTok a ñu boole, bu ma taalee ku bëgg seetaan, bu keneen taalee ma dem seetaan. Kenn mënu fee yilif kenn, kenn amul doole ne nit doo def dara. Mais moralement mën nañoo ànd comme société, ñu ne.